Yàlla nga leen teg yoonu njëriñ. Yaa Rab, yaa Rab, fu waay manta ne ak noo fa manta nekkee te neexal lislaam, neexal ummatu Muhammad, yéen la dimbale la. Taalibe Yàlla dooleel leen, dimbale leen, taxawu leen.
Rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla, ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu dolliwaat santaat Yàlla, wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu dolliwaat santaat Yàlla, wax alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, ñun ñëpp nañ bokk julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli. Alhamdulillah, ñoo ngi ziyaare bokk jullit yëpp ci jotaay bi nga xam ne Yàlla rek moo tax ñu amal jotaay bi. Ndax nit li nga am loolu ngay tiitaroo. Yaakaar naa kër gi Yàlla rek mooy fi mën a nekk, dara mënu fee nekk lu dul Yàlla. Gannaaw loolu yëpp, maa ngi nuyu suñu kilifa yi teew, di nuyu Cheikh Abdoulaye Gueye nga xam ne suñu lépp la, di nuyu suñu papa yi Cheikh Mahamadul Hamidou Ndiaye, Cheikh Majid Ndiaye, di nuyu suñu sëriñ daara Cheikh Ibrahima Diaw, di nuyu suñu taalibe papa, suñu wëllër papa Cheikh Jim Cissé. Mbooleem ki fi nekk rek ñu ngi lay nuyu di lay ziyaara. Cheikh Ahmad Fall, ñu ngi lay nuyu di lay ziyaara, di am mbégteel lool ci mbooleem ku teew si jotaay bi. Di jiital nag ki nga xam ne ñun bëgg giñ leen bëgg, làmmiñ bi lott na pour wax ko, mooy Seydi Moustapha Haydara. Dina xamal ne ñun amuñ keneen ku dul sa baay, amuñ keneen ku dul sa maam, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu kilifa ba ñuy delloo, ñaari mbir rek la ñu dénkaane: jàpp nañ Yàlla ak yonentam la, bàyyi ñu xaalis buñ jàpp, bàyyi ñu dara lu may jàpp nañ Yàlla ak yonentam la. Buñ la gisee dañuy am mbégte lool. Di nuyu tamit Cheikh Ibrahim, di la bëggee waxtu wu nekk. Yaakaar naa sax jaratul sax may wax ne bëgg naa la, loolu moom jaratu ko, ndax ñëpp xam nañ ko ci lan bëggee ma ko dara nag lu may Yàlla rek moo tax ma bëgg ko. Ndax naa ko wax toujours na ko yow ku la bañ rek bëggul Yàlla, ndax tuddkatu Yàlla la foog ku bëgg Yàlla bëgg ko, te ko tuddkatu Yàlla la. Kon ñu ngi lay ziyaare bu baax, di ziyaare mboolem ñi ngeen àndal. Ku dégg ni muy zikaree nga xam ne zikar yu yéene dëgg lay zikaree, zikar yu yéene dëgg lay zikaree. Waaye bëgg nañ lool, bëgg nañ lool. Amuñ làmbañu pour mën laa ñaanal Yàlla, waaye ñu ngi tawassul ci daraja Cheikh Ibrahim. Mboolem looy sàkk yal na Yàlla defal la ko bi jaahi rasulillah. Di am mbégte lool ci mbooleem taalibe yëpp, ci mbooleem muqaddam yëpp. Di lañ wax ne kontaan naa lool ci jotaay bi, bëgg nañ lool ci jotaay bi. Xam naa bindoon nañ tem pour waxtaan, waaye xam naa du fi xaj. Sànq rek maa ngi dégg suñu ustaas bi di jàngale. Wala balaa maa ñëw ci loolu sax, maa ngi dégg la Serigne Cheikh Tidiane, Serigne Moustapha di jàngale ne Serigne Jim Ndiaye góor dëgg la, Serigne Jim Ndiaye góor dëgg la, mu ngi koy jàngale. Ma xalaat li Cheikh Ibrahim Niass waxoon bañ ko laajee lan moo tax nga bëgg ci baay, mu ne maa ahbabtuhu li annahu walidi, ahbabtuhu li anni wajadtuhu min arrijaali. Bëgguma sama baay ngir sama baay la, ndax ku nekk bëgg na baayam, waaye damaa bëgg sama baay ngir lan? Ngir dama ko fekk mu bokk ci góor Yàlla. Li mu doon sàkku ci njub wala ci ragal Yàlla wala ci xam Yàlla lépp daf ma ko dajaleel teel ma ko. Kon daanaka du jërëti may dem feneen. Loolu rek laa ci doon teg. Tey benn journaliste tax ma laaj tey ne ma nan nga dundee sa papa? Ma ne ko dund bi ñu doon dund de, dund la boo xam ne dund bu dëggu la, ndax ba ma mokkalee alquran wala avant may mokkale alquran, dafa wax benn bis na ma ndax amoo kersa nga taxaw si jotaay di waxtaan Ñu ne ci looy waxtaan? Nga ne ci jëw ngay waxtaan, te yow jëw kan nga, ndax amoo kersa ci loolu? Ma ne ko inkay, ndax amoo kersa? Ñu ne da nga war a waxtaan tey ci fen, te mu leer na ne yow fenkat nga, ndax da nga ci mën a waxtaan? Ma ne ko déedéet. Kon lépp loo bañ a waxtaanee rek, fexeel bu mu nekk ci yow. Loolu dénkaane la ci mboolem taalibe yëpp. Dañ maa nettali démb, dafa am benn, waxuma ko ngir dara nag, dama ko wax rek ngir santee ko Yàlla. Dafa am benn waay bu dajeeg benn xale bu ndaw ci biir dëkk bi, na ko: "Kan mooy sa sëriñ?" Mu ne ko: "Cheikh Abdoulaye Ndiaye, doomu sëriñ Jim Ndiaye, mooy sama sëriñ." Mu ne ko: "Lan moo tax moo nekk sëriñ? Dafa la jox tariix tijaani?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ndax dafa la jox tarbiya?" Mu ne ko: "Déedéet." "Kon lan moo tax mu nekk sëriñ kon?" Mu ne ko: "De man de ci dëkk bi laa yaroo, maa ngi moom ñoo nekk mënoor ci biir dëkk bi, te bu ma juddoo ba léegi mosuma ko gisee fi caaxaan, te yéen sëriñ ci ndaw yëpp ma ngi leen di gisee fi caaxaan, moo tax ma gëm ko." Ma gis ne loolu jàngale bu rëy a rëy rëy la. Xëy na sax xëy na ma ñàkk a xam rek moo tax mu wax loolu, waaye Yàlla Yàlla yokk sutura rek bi jaay rasulillah. Maa ngi déglu oustaz léegi muy wax ne sëriñ Jim daan na faral di wax ne: "Allah Allah man bàyyi la unsur xoolal kii njaay la, maa di Yàlla ngir sellal, loo fi gis man Jim Njaay." Ma ne waxul maa di Yàlla ngir xam-xam, te pourtant xam-xam baax na lool. Al aalamuuna kulluhum halka illa al aalimuuna. Yonent bi moo ko wax. Aalam bi yëpp ñëppay xalak lu dul borom xam-xam. Ñu ne borom xam-xam yi rek ñoo dul alaku? An kay, ñoom sax danañ alaku. Al aalimuuna kulluhum halka illa al aamiluuna. Borom xam-xam yëpp danañ xalaku, mooy ñuy jëfee seen xam-xam. Ñu ne ko: "Ah, ñuy jëfee seen xam-xam duñu alaku?" Mu ne: "Waaw, dañuy alaku sax. Wal aamiluuna kulluhum halka illa al muxlisuuna." Ñuy jëfee seen xam-xam yëpp danañ alaku, lu muy ñuy sellal, lu may ñuy sellal. Ñuy sellal ñoo nekk ci danger bu mag bi. Sellal lu jafe la. Booy sellal, jarul wax ne sax man damay sellal, ku la gis rek xam ko. Benn woykat dafa waxoon ne: "Xalila xuttaul fayaafi ila al ula kasirun wa inna alwasilina xalil, kasirun wa inna alwasilina xalil, wujuhun alayha lil qabuli alaamatun wa laysa ala kulli wujuhi qabul." Mu ne bëri nañu dagg àllu kawe pour xam Yàlla. Bëri na ñoo xamante ni ñu ngi ci kër Cheikh Ibrahim Ndaw misaal, wala ñu ngi ci kër benn muxaddam, toog fa pour lan? Pour xam Yàlla, pour ñu yar ko ci yoonu Yàlla. Waaye yoon bi dafa metti, nattu ñu lay teg yëpp pour nga muñ ko du yomb. Muñ di muñ ba am maarifatu billaahi lu jafe-jafe la. Ñu dagg àll wu pour xam Yàlla nag bëri na lool, waaye ñu xam Yàlla lu tuuti la. Moo tax bu demee ci Ruuhul Adab bu bàyyi bi, misra bu mujj bind ndakkiti bayit boobu mooy: "Maa faaza bil arfaani kulla sabbaar, maa faaza bil arfaani kulla sabbaar." Salaatu wasalaam Yàlla nañ dotteeku ci Yonent bi, fekk mu ngi texee ci xam Yàlla. Képp kuy muñ, képp koo xamante ni muñaakoon nga, ngay muñ di muñ di muñ ba am maarifatu billaahi, fekk loolu ngi am rek, fekk loolu ngi am rek, salaatu wasalaam Yàlla nañ dotteeku ci Yonent bi. Kon gis na maarifatu billaahi lu jafe-jafe la. Bëri na ñoo xam ne tey commencé nañ jàng, daal commencé nañ Laxdari, bëgg goreel mboolem fànnu xam-xam yi, waaye ñu fexe ba goreel mboolem fànnu xam-xam yi nag lu jafe la. Waaye ñi nga xamante ni góorgóorlu nañ di jaamu Yàlla, di jub, di jaamu Yàlla, di jubal ba am ngërmande Yàlla, boo leen gisee seen cëlmaay ngooy njëkk wane leer ga si ñoom, ragal Yàlla ga si ñoom. Wujuhun alayha lil qabuli alaamatun. Seen cëlmaay dafa am mandarga moom lay wane ne soo ko gisee sa xel yi muy njëkk daj mooy Yàlla, ki dee Yàlla, ki dee xawma lan la, way jaxal. Loolu ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax feeñ na ci taalibe Sëriñ Jim Njaay. Ku leen gis sa xel Yàlla rek Yàlla. Kon ñu ngi ciy bëgg lool. Gis naa ko tamit muy misaal.
Ci njàpp 12 yi, boo gisee moo koy nettali, parce que ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun ñëpp ay taalibe lañ, te dañuy jëflante bu baax. Dama doon xelaat ma ne booy jàpp, looy njëkk a def mooy da ngay raxas sa loxo. Balaa nga raxas sa loxo ala foog nga xool ndox mi. Bu fekkee dafa soppeeku ci melokaanam, doo ko mën a jàpp. Kon fexeel dem tiimi ji. Da ngay ànd ak sa mbokk taalibe, nga xool melokaanam, mu wuuteeg melokaanu pay Yàlla bi, jubul, ku dëng la, te mu leer na ne boo àndee ku jubul, bu yàggee mu jox la njubu dégg nga, na nga ko fa bàyyee, dem jàpp keneen. Wala ngay jàpp, da ngaa war a gallax ne ko, mooy nga xool cafka ga, nga xool cafka ga. Léeg-léeg nga ànd ak góoru Yàlla, wala nga am sa mbokk taalibe yoo ànd ak, melokaanam mu jox la melokaanu pay bi. Bu waxee nga ne kii ci pay bi la bokk, bu soloo nga ne kii ci pay la bokk. Waaye bu ngeen jëflantee rek ba xam cafkaam, da ngay xam ne zahir bi moo rafet rek, waaye baatin bi rafetul. Ku mu nekk ci yow rek, fexeel dem defaraat sa bopp. Bëri na ñoo xam ne seen zahir rafet na lool, waaye seen baatin rafetul mukk. Mooy lan? Mooy ki ñuy ooyee muqaddam ci zahir, ci fekk ci baatin munaafiq lañ koy ooyee. Dafay am. Am na ci koo xamante ni melokaanam rafet na trop, boo jëflante ak moom cafka ga rafet na trop, waaye xet ga yorul xetu pay bi. Zahir dafay tegtale baatin, azahiru yadullu alal baatin. Sëriñ ji waxtu wu nekk daan ni digal taalibe bi, li ma gën a bëgg mooy ngeen di set, di sol yére yu rafet comme waa Medina Baye, di parfum parfum yu neex comme waa Medina Baye, ndax xam nga ne waa Medina ba mu mucc àjjana leen. Koo ci gis rek da nga yaakaar ne kii sax dafa am seet bu bees. Ndax lan? Seetam mooy lan? Mooy Yàlla. Seetam lan mooy lan? Mooy jumaa ji ak jàkk ji. Loolu yëpp ay jàngale la yoo xamante ni doomu aadama bi daf ko war a bàyyi xel bu baax, rawatina taalibe bi. Ñu ngi am mbégte tamit ci mboolem muqaddam yi. Sànq dégg naa Cheikh Ibrahima Ndaw di ma ñaax, dama tëjoo, mu ne tëjoo nag sama papa du benn yoon du ñaari yoon, mu ne ay noonam sax la gën a jox ay soppe. Lu wér a wér la. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla ci côté boobu. Damay nettali benn xissa rek. Xasan doomu Aliyu, Sidina Xasan dafa amoon benn naaru góor boo xamante ni daf ko bëggoon lool. Mu toog benn bis, yebal jaamam bi, ne ko: "Jëlal ma sama naaru góor bee, nga dem nandalal ma ko, sangal ma ko." Jaam bi dem, xam ne Xasan dafa am nattu ci naaru góor bi, jël benn jaasi rek dagg ñaari tànk bi, deret ji di sotteeku. Xasan ñëw ne ko: "Lu waral nga def lii?" Mu ne ko: "Maa tey, maa ko def te maa tey." Xasan reculé, toogaat, naka: "Yow de, leen rek mooy sa pexe, mooy danga maa bëgg a génnee ci ñi nga xamante ni min kaazimiina al ghayz, ñi nga xamante ni buñ meree dañuy nëbbu seen mer, bu ñu meree dañuy nëbbu seen mer, ci ñooñu ma bëgg génnee, waaye du ma ci bokk. Alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraai wal kaazimiina al ghayz." Jaam bi ne ko: "Ah, waaye des na. Bu fekkee nëbbu nga sa mer, boo waroon nga ne mer nga, ay bi yemul foofu de, mottali." Mu ne ko: "Wal aafina ani naas, ak ñi nga xamante ni dañuy jéggal nit ñi, boo leen tooñee ñu jéggal leen." Mu ne ko: "Afawtu anka, jéggal naa la." Mu ne ko: "Des na ba léegi de, des na ba léegi de. Wallahu yuhibbul, Yàlla bëgg na ñuy rafetal." Mu ne ko: "Goreel naa la ci jëlal naaru góor ba mu may la ko." Jàngale bu rëy la. Mu def la lu la métti, meroo, defoo dara, nga ànd ak dal bu mat sëkk, jéggal ko te rafetal jëm ci moom. Seydina Xasan ànd na ak benn waay yu ñaaw làmmeñ sax, waaye di ko saaga rek, di ko yëkk lu mel ni xeme, na ko sa nangamu nangam, sa nangamu nangam, sa nangamu nangam. Mu ne ko saagal rek, muy saaga rek. Bañ demee ba jege mbooloo mi, te mbooloo mi ay taalibe Xasan lañ, Xasan na ko xaaral ma taxaw fii nga saaga ma lu neex balaa ñuy jegee mbooloo mi, ndax xam naa ne bu ñu yeggee ci mbooloo mi rek mbooloo mi dinañ la dóor, te bëgguma ñu dóor la, saaga loolu neex. Xoolal jukkee bu taxaw boobu, melokaan boobu nag laa bëgg ñëpp dundee ko. Noonu daf lay dimbale, noonu daf lay dimbale bu fekkee xam nga luy noonu, bu fekkee yar na la, bu ñu la yaree noonu daf lay dimbale. Ndax boo toogoon tey ñu ne la yow mënoo yor jabar, sa benn noonu taxaw ne la ay kii mënut a yor jabar, kii de daanaka boo yor bu ñu ko takkalee jabar tamit doo xam lu koy jox. Da fexe góorgóorlu di góorgóorlu ba xam jabar, di góorgóorlu chaque jour ba am loo koy jox. Ah, noonu bi dimbale na la de. Kon noonu daf lay dimbale, waaye noonu daf lay yàq, noonu daf lay yàq. Damaa toog benn bis rek fan yee si ginnaaw, benn waaye oo ma téléphone ne ma dafa am ku ma nekkal si kër gi, bis bu nekk daf may saaga di ma wax lu nekk, waaye man damay noppi du ma ko wax dara. Bis bu nekk moom saaga, man ma noppi du ma ko wax dara. Ma dem nag ba affaire bi métti ma sama xol trop, ma saaga waaye ma fayu, ma saaga waaye ma fayu, ma wan ko ne ko maa la gën a réew. Ma ne ko juum nga, juum nga. Moom bon dafa nekk ci moom, saaga moo nekk ci moom te nekkul ci yow. Xam ne ne nekkul ci yow nag, muy fexe di fexe di fexe di fexe ba mu nekk ci yow. Kon yàq na la. Wan nafsu kat tifli, bakkan comme xale. Xale bu juddoo di nàmp di nàmp di nàmp, boo ko feralee rek mu fer, waaye boo ko feralul du fer mukk. Bu fekkee ne bon gu nekk ci yow, wala lan jëw gi nekk ci yow, wala ñàkk wax dëgg gi nekk ci yow. Xam nga léeg-léeg di nga mën di wax dëgg sax, te boo gisee dëgg doo ko dam, day am. Loolu day dal nit. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla won dëgg te muy dëgg te mu wërsëgal ñu mën ko topp. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa. Yàlla ñu Yàlla won caaxaan te muy caaxaan te mu moytu dikkuloo la ñu bañ koo topp. Bu fekkee dafa nekk ci yow, da ngay fexe jëm koo limité léegi bu deñ. Da nga nekk koo xam ne naankatu sàngara nga, jëm koo limité. Da nga nekk koo xamante ni njaaloo kan nga, jëm koo limité. Da ngaa nekk koo xamante ni caaxaan kan nga, jëm koo limité. Foo koy limité mooy fexe not sa bakkan bi, not sa bakkan bi. Dañoo toll ci jamono joo xamante ni nag li gën a jafe ci jamono bi, lu gën a jafe ci jamono bi mooy njub. Njub moo gën a jafe ci jamono bi. Li tax ma waxoo, dama fa am gan fan yee ci ginnaaw, benn gan bu jigéen ñëw toog na ma ñaanal ma Yàlla yeesalal ma sama tariix tijaan yi. Mu ne ma dafa am benn waaye bu ma bëgg, ku baax la, ku jub la, ma bëgg nga ñaanal ma Yàlla mu takk ma. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ah, kooku dee wax dëgg fa Yàlla, foo ko fekkee mu yor kaamil bi di jàng, ku jub la moom, xam naa daal ku jub la, ku baax la. Ma ne ko lan mooy sikkam? Mu ne ma leen rek mooy sikkam de, mooy saa yu ma soxlaa rek ma jox sama bopp. Te moom mu ngi jàpp ne kii ku jub la, parce que lan, kaamilu alxuraan bi muy yor fekk du dara, chaque jour di nuur ci kaamil bi di jàng suba ngoon, te juboo tamit amul benn njëriñ. Kon jub Yàllaa koy defal doomu aadama bi. Gis nga jub lu jafe-jafe la, parce que ñun ci daara yi lañ yaroo, xam nañ li ci daara yi bu baax. Jàng ba pare di jëfee si li ngay jàng, ànd ak jub gu mat sëkk, lu jafe la ci daara yi, lu jafe-jafe la. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla ñu Yàlla may njub gu mat sëkk ci zahir ak ci baatin. Di am mbégte lool di wax taalibe yëpp ne leen da ngeen jël seen lépp jox ko Yàlla, bu leen am benn yaakaar bu dul Yàlla. Seen sëriñ nag nekkul sëriñ boo xam ne dafa jël sangam gi rek féetoo ko, féetoo ko boppam, déedéet. Dafa fexe ba ay taalibe yëpp nekk sang. Boo gisee Sidi Lamine Diop nga yaakaar ne sëriñ Jib la, boo gisee Cheikh Abdou Diaw nga yaakaar ne sëriñ Jib la, koo si gisee nga yaakaar ne sëriñ Jib la, ngir duróo gi ñu duróo. Loolu nag mbaax la, mbaax gi yemalu ko ci boppam, daf ko tasaare ci ay taalibe yëpp. Bu fekkee ne sa sëriñ noonu la mel nag, yow da ngay fexe góorgóorlu ba buñ la jëmee ci sëriñ. Sëriñ bi, Sëriñ Mahi Niass Al Khalifa, ma dégg mu nettali mu ne dafa toog benn doomam di jàng Alquran.
Di jàng, di jàng ba si kanam jum ci aay bi jàng. Misaal, wa yaa qawmi maa li ad'ukum ila najaati. Misaal, mu jum ne ala najaati. Doom ji ne ko: "Ah papa, du noonu de, ila najaati la." Mu ne moom mu kontaan, mu bég ci lan? Xam ne alquran Yàlla ji ak ñëpp a ci yem, xale yeeg mag ak koo mën a doon ñoo ci yem. Damay wax toujours ne yoonu pay Yàlla bi yoonu autoroute la, amul oto bu mag bay oto bu ndaw bi, mënal dawal rek. Yoonu Yàlla nag noonu rek la, njub rek, njub rek, njub rek, njub rek. Boo ko defee moom lépp loo bëgg di ko am. Waaye zahir bi mën a tari ba it mën a jàng alquran te juboo tamit amul benn njëriñ. Kon Yàlla ñu Yàlla jubal. Di wax ne am naa mbégte lool ci mbooleem jigéen yi fi teew. Am naa mbégte lool ci mbooleem jigéen yi fi teew. Ndax ba programme bi amee ba léegi ñu ngi sonn ci liggéey. Waaye dinañ wax ne Sayyidatuna Aïcha na nekk seen royukaay. Ab xale bu ndaw la woon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc ko. Te wax nañ ne mokkal naa ci xadis Yonent bi 2210 xadis. Ci jigéen ji moo ëpp ci li mu mokkal xadis. Leen rek laa fay jàngale, mooy boo nekk ci sa borom kër, bul ko jàppee kii sama borom kër rek la, waaye fexeel jàppee ko sëriñ. Ba li muy wax, li muy melokaanoo, jikko yi nekk ci moom, nga fexe capté ko ci moom. Ndax bu ëllëgee nga xam looy wax, bu ñu la laajee sa kilifa loo xam ci moom, nga naa moom de nangam nangam. 2000 xadis yoo xam ne da doon tëjug Yonent bi, Yonent bi di ko jàngal, mu koy mokkal, mu koy jàngal, mu koy mokkal ci ab jigéen, loolu yombul de. Baay Ñas radiyallahu anhu suñu royukaay la ci loolu. Yaa ayyuhal banaatu zaahibna ila naylil ula amma bi abdaalil fala. Yéen doomi jigéen ñi, na ngeen buuxante góor ñi ci sàkku kawe. Xam nga jigéen moom daanaka mbiram yëpp mbiru yaramam rek la, lu mu diwoo, lu mu sangoo, yére bu mu sol. Waaye na ngeen fexe nag xam seen diine, na ngeen fexe nag ku ci jëlul tariix tijaan yi bu ko jël na dem jëli tariix tijaan yi. Na ngeen fexe nag tarbiya xam Yàlla, loolu daf di farata. May wax toujours ne moom de suñu roykaay la moom Baye, bu duutoon na dara sax, man bu ma nekkutoon taalibe Baye sax, damay naan ne Baye Ñas suñu roykaay la, ndax lépp lu mu wax rek jëf na koo pare. Xoolal ay doomam yu jigéen, yaakaar naa ñi si njëkk bind téere ci Afrique bi, doomam bu jigéen bi bu nekkul ñaaram mooy ñetteelam, muy Sayyidatuna Ruqayya. Jàngale bu rëy la, mooy ñu bàyyi xel suñu doomi góor yi, waaye nag nañ bàyyi xel suñu doomi jigéen ñi, ñu fexe ñu baax, ñu fexe ñu ragal Yàlla. Buñ ko defee rek ndam di daam. Te li wax taalibe yëpp rek ne leen nañ gën a dëlmal Yàlla, nañ gën a jublu Yàlla. Sëriñ ji ñett la ñu bàyyee, sëriñ ji ñetti mbir rek la ñu bàyyee, mooy jaamu Yàlla yi, nañ rafetal jëm si. Ñaareel ba mooy jàkkab Yàlla bi, nañ fi miin. Ñetteel ba mooy téere bi Yàlla bi. Nañ fexe nag bu ñu yenu téere bi, mokkal ko ci yenu naa ko, mokkal naa ko zahir nii rek, foo cuq rek ma taril la ko, loolu mokkalu zahir la. Mokkalu baatin bi dëgg nag mooy fexe jikkoy alquran nga jëm ko jikkoo. Am na koo xam ne mokkalul alquran ci zahir, waaye mokkal na alquran ci baatin, ndax lépp luy alquran di digle rek, boo xoolee ay jëfam dafa dëppoo loolu. Lu jar a bàyyi xel la. Jotaay yi nag dinañ koy bëri di ko def, ku mënul def tamit nga bëri di ko teewee, ndax jotaayu Yàlla la. Jotaayu Yàlla dafay tegtale, dafa dem dafay tegtale bëgg Yàlla, dafa ñàkk dem tamit dafay tegtale ñàkk bëgg Yàlla. Ndax Cheikh Ibrahima Niass wax na ko: wala taltafitu ila kalaami a'daa diini alhaaribina an zikri fa hum matruduuna wal iyaazu billahi. Bu leen gestu ñi nga xam ne dañoo noonoo diine. Ñu ne ko ñan ñoo noonoo diine? Muy ñi nga xam ne bu ñu wootee jotaayu tudd Yàlla, jotaayu Yàlla, jotaay yoo xamante ni dañuy fàttaliku góor Yàlla yi, duñ teew te amuñ benn ngànt. Bu leen bokk si ñooñu. Sëñ sëriñ dañ koo nawal lool ci njubam, dañ leen new ci njub. Boo gisee toujours may wax ci njub, parce que damaa xam ne war nañ fi ñu toll. Toll leen jamono joo xamante ni pour wax dëgg lu jafe la. Te Baye Niass nee na: inna al mayna min xurrin xabixun wa nisbatuhu li mawlana xashaka. Mu ne fen ci gor lu ñaaw la.
Ngay wax dara mu leer na li ngay wax ni dara nekku ci dëgg, ne loolu de lu bon la wax ci góor, rawatina fen boo xam ne yaa ngi koy askane ci borom bi. Man de wax dëgg fa Yàlla yegg naa ci maxaama nangam te mu leer na yeggoo fa, may borom nangam te mu leer na léegi ay borom nangam ban njëriñ lañu amal ñu, ban njëriñ? Fexeel jubal rek, ragal Yàlla rek, fexeel say kàndoo ni jub, lu jar a bàyyi xel la. Maa ngi ziyaare ñëpp, ci ndokkeel ñëpp, di ziyaare suñu baay ji Cheikh Mahamadul Hamidou, di ko ndokkeel bu baax, di wax ne ku ñàkk kañaan la, ndax saraku papa wala bi dugg di ànd ak yow, nga xam ne mënoon naa taxaw ne kii may baayam du ma ànd ak moom, waaye ku ñàkk kañaan la. Waaye nag gis nga ñu baax ñi ala fokk rek ñu leen di iñaanee. Fekkee da ngaa jaar ci yoonu mbaax nga ne kenn du ma xeñaanee, kenn du ma soxore, jaaroo ci yoonu mbaax. Saa yoo gisee ñu ne iñaanee dina soxoree rek, na nga sant Yàlla, xam ne yaa ngi ci yoon bi, ndax ku nekkul ci dara doo dégg dara, ku nekk ci dara rek mooy dégg dara. Lu jar a bàyyi xel la. Kon Yàlla musal na ko ci jikko boobu, jikkoy kañaan, Yàlla musal na ko ci. Maa ngi nuyu suñu mbooleem papa yu ndaw yi, ñi fi nekkul ak ñi fi nekkee, di leen ziyaara bu baax, ndax ñoo amul jot rek moo tax mënuñoo teew, waaye dinañ wax ne ñun moom rek, ñoom rek lañ am, ñoom rek lañ am. Ñu ne ñu may suñu royukaay, ñooy suñu lépp. Dafa fekk ne rek ki ñu yar moom daf ñoo yaree ci lislaam, yar ñu yar boo xam ne gëm leen seen bopp la ñu yaree, xam leen ñu rey kan, xam leen li ngeen yor. Ku ñu yaree loolu nag, gëmal sa bopp, xamal li nga yor, xamal yaay kan. Bu ñu def kenn fekk, bu la kenn fekk ci caaxaan ak fo, bu ñu la fekk ngay saaga, bu ñu la fekk ngay tox, bu ñu la fekk ngay nangam, ci yenn garam place yu ñuy coowee sax, bu ñu la fa fekk, boo fa bëriwul tànk rek mën nañ laa sikk. Xale bii dafa dog yuy dem ci garam place nangam, xale bii dafa dog, parce que loolu ngay dégg, yuy dem ci nangam ak nangam. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax xale yi ne lañ dañ gën a jublu Yàlla. Man damay wax ne xale mooy xal, xal loo ko xeeb xeeb ba jàpp ko dana lakk seen loxo. Gune mooy kun, bu fekkee gune la te yor ma xaamu kun kay duutul gune. Gune goo xam ne saa yu ne allahuma Yàlla ne ko bismillah, loo bëgg ma defal la ko, ku du gune mukk, te xamoo nag kan la ko Yàlla def ci gune yi. Kon mandu ci ñëpp daf di am solo. Suñu baay, suñu maam, yaa man yuridu rijaalallahi yaarifuhu la taxqiran muminan billahi lillahi. Suñu maam Abdoulaye Ndiaye daan na faral di wax ne yow mu bëgg a xam góor Yàlla, maa ngi lay dénk bul xeeb benn jullit. Képp koo gis rek jàppal ne kii moo ma gën, jàppal ne kii moo ma gën. Bañ ko defee rek da ngeen am ndam bu baax. Ndaw ñi da ngeen da leen julli bu baax, da leen julli, da ngeen fonk suñu waajur yi. Li si jëlu tarixa tijaan yi, maa ngi leen di invité na ngeen ñëw jël tarixa tijaan yi, ndax gis mbaax oo ko su oo mbokku jullit ne la baax nga fii, yaakaar naa du dara de, ndax diine ji diine laayante biir la, te tarixa tijaan yi mbaax rek la, tarixa tijaan yi jub rek la, dafay dimbale taalib bi rek. Tarixa la boo xamante ni boo ko jàppee daf lay setal ci sa mbooleem bàkkaar. Kon ndaw bu nekkee rek waroon na di ko yor, ndax dañoo nekk ci jamono joo xamante ni li ngay lekk xaw ma ndax daga na wala daganu, ndax fuñ koy jëlee, li ngay sol xaw ma foo ko jëlee, lu nekk rek yaa ngi koy jëfandikoo ci hésité, ndax wér na, ndax li may sol nii dagan na, kan moo ko moom. Léegi bu ñu tollee si jamono nag, jamono jooju nag di saxoo astaxfirullah daf di farata. Kon maa ngi invité ndaw yëpp, ku si jëlu tarixa tijaan yi na nga ñëw jël tarixa tijaan yi ci muqaddam boo mën a doon, moo xam ci muqaddamu Sanga Njaay la, moo xam ci muqaddamu keneen ak keneen la, ku mu mënta doon dama jël ci moom tarixa tijaan, ndax tarixa la boo xamante ni tarixa bu foor la, jar na bàyyi xel bu baax. Mag ñi tamit nga xam ne yéen yéenay royukaay ndaw ñi, lépp lu ngeen di wax lu xaw a sàggan bu ndaw ñi tey bu leen ko wax, parce que yéenay royukaay ndaw ñi. Damay wax toujours ne am na ñetti mbir yoo xamante ne bu ñu baaxee ñëpp baax, waaye bu ñu yàqoo ñëpp yàqu. Bi si njëkk mooy sëriñ. Sëriñ boo xasee ba yàqu moom ñëpp yàqu, mboolem taalib yi nekkoon ci ginnaaw dara yàqu. Sëriñ bi dox di bonde sax bu yàggee taalib bi di dox di bonde. Ñaareel ba Mooy yaay ni mu mel rek noonu lay doom ji mel. Yaay ni mel rek toujours noonu lay doom ji mel. Ñetteel ba mooy jàngalekat. Jàngalekat boo xamante ni amul teggin, taalibe bu ñëwee dina am teggin. Kon yooyu mag ñi dañ ko war a bàyyi xel bu baax, xam ne ñoom ñooy royukaay ndaw ñi. Baye Niass daan na faral di wax ne ndaw bi gën ci ndaw yi mooy ndaw buy roy ay magam. Waaye bu fekkee ne mag bu baax la, mag bu jub la, bu fekkee ne mag la boo xamante ni mën na royukaay, waaye mag boo xamante ni motul royukaay daanaka amul benn njëriñ. Lu jar a bàyyi xel la. Sëriñ bi wax ne kontaan nañ lool, bëgg nañ lool ci jotaay bi. Aw ma sikki sàkk ne tey képp ku ñëw si jotaay bi Yàlla dana faj sa xaajo, ndax ci barab bañ ko defee, ci jëmm ji nga xam ne moo fi nekk muy Serigne Jim Ndiaye. Jëmm la joo xam ne suñu bàyyi la de, waaye du ma wax ne suma bàyyi la ndax def na nangam ak nangam nangam, déedéet. Ku jub la woon, loolu laa mën a seede ci moom. Serigne Jim Ndiaye ku jub la woon. Li muy dénk ay taalibeem noonu lay dénk ay doomam. Amul naxante ci dara, xamul ñaari wax, benn wax rek la xam. Ci loolu laay sukkandiku. Moo tax toujours may wax taalibe yi ne aynu rahmatik moom li ma koy firee rek, ayn gi mooy ilmu, ku fi nekk foog nga jàng am xam-xam. Yaa gi mooy yaqin, ku fi nekk foog nga jaamu Yàlla ndax loolu lañ am. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Nuun gi mooy nuurun, ku fi nekk foog nga am leer, ndax ci leer la ñuy yëngatu, yëngatuwuñ ci lëndëm. Daan na wax xale bi sax, même xale yi tëdd ci néegam, xale yi tëdd ci salle bi, mu ne bu ngeen di nelaw bu leen di fay seen làmp, ndax lëndëm dafa xaw a niroog seytaane, leer dafa niroog Yàlla, te ñun suñu lépp Yàlla la. Bu ngeen di nelaw bu ngeen taal seen làmp bi ba bët set lancan. Moom bu ñu daan wasifa sax, masala boo xamante ni ñu bëri nañ ciy werante. Xam nga bu ñuy wasifa bëri na ci ay wuute yu am, sopp nañ nga fay làmp booy wasifa ndax nga gën a mën a teewlu. Moom dafa toog ci melaan wasifa di wasifa ba sa kanam rek, moo tax ne nañ taal làmp bi, ñu taal làmp bi, ñu toog ab diir mu ne na man de Seydina Cheikh moo ma jox ndigal na ma buy wasifa dal taal sa làmp. Kon nga gis ne loolu ndigal la gu bàyyi ko ci Cheikh Tidiane. Bu fekkee da nga koo weddi rek ngir Serigne Jim la, ngir nga jàppee ne kii muqaddam bàyyi la, warul gis ak Cheikh Tidiane rek, weddi nga Baye Niass. Baye Niass toog ne fi du benn yoon du ñaari yoon ne gis yàgg naa gis Cheikh Tidiane, du benn yoon du ñaari yoon ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi. Kon góoru Yàlla yi seen yoon bi loolu la. Yoon la boo xamante ni yoon bu naqaree yegg la, yoon la boo xamante ni yoon bu métti la, ndax dafa jafe. Lu tax mu jafe? Bakkan taxaw na di la gàllankoor. Lu tax mu jafe? Seytaane taxaw na pour gàllankoor la. Lu tax mu jafe? Xaalis taxaw na pour gàllankoor la. Lu tax mu jafe? Alal taxaw na pour gàllankoor la. Dafa am ay taalibe yu nekk ci kër gi, ñu ne nañ def délégation dem ziyaar ci Serigne Jim. Ba ñëwee ba yegg, Serigne Jim di leen déglu, ñu ne ko ñun de dañoo bëgg nga ñaanal Yàlla ñu am xaalis bu bëri, ndax soxla nañ ko, ndax bëgg nañu laa tabaxal nangam, bëgg nañu laa tabaxal nangam ak nangam. Ba gaa yi pare mu ne leen wax leen astaghfirullah, da ngeen jégalu Yàlla. Taalibe yëpp tiit, lan moo tax ñu war a wax astaghfirullah? Ñun waxtu nekk ñu ngi jaamu Yàlla, tey xaalis rek la ñuy wax, mu ne la ñu wax ne astaghfirullah. Mu ne leen la ngeen xam ci kër goo xamante ni Yàlla rek laa am, amul leneen lu dul Yàlla, nga ñëw di ko laaj leneen, da nga koy tooñ. Suñu kër gi amul xaalis, amul dara, Yàlla rek moo fi nekk. Kon képp ku fi ñëw rek Yàlla moo la fi tax a jóg. Képp ku ñëw ci kër gi rek Yàlla rek moo la fi tax a jóg. Yow Cheikh Ibrahim Ndaw fekkoon xaalis la te du ñëw ci jotaay bi, ndax ñun amuñ xaalis bi ñu ko jox, waaye bëgg gi bëgg Yàlla rek, jaamu Yàlla yi ñor ko rek moo tax teew fi. Kon ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax, ñu ngi ziyaare mboolem muxaddam yëpp.
Dafa daan wax li tax boo ñëwee ñu toog maa yow ñuy wax. Ci Yàlla la ñuy wax, mu ne ma ñeneen ñi seen soxla yi rek àddina yi rek mu lañ fi ñëw.
Xoolal loolu. Loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la, sant Yàlla la. Moom daal na ngeen gën a jublu Yàlla bi, na ngeen gën a jublu Yàlla. Nit ñi nag dañoo toll jamono joo xam ne dañuy jàpp ne boo jubloo Yàlla yenn mbir yi sax waroo am xaalis, wala boo jubloo Yàlla waroo nekk koo xam ne sax déedéet, loolu du ci dara, du ci dara. Mën nga sellal, jub, ragal Yàlla, te teewul yaay gën a riche ci àdduna bi. Gis nga boo jubee da ngay noppalu, boo jubee da ngay noppalu, mais boo jubul rek waxtu nekk yaa ngi tiit, sa téléphone bu sonné sax yaakaar na xam ngeen waaye bu lay oo pour tëj la bëri sax yooyu, da ngay jaaxle. Kon garam place doo fi ñëwate ko la toog. Waaye boo jubee da ngay noppalu.
Fu la neex demal, lu la neex waxal, ndax xam nga ne si njub nga woote. Waaye boo jubul rek, sa wax dafa am fu muy tegu. Maanaam dëkk diw sàngam boo fa waxee nangam, ndax def naa fa musiba naar lay nangam. Dëkk diw sàngam lii laa fay waxee, ndax def naa fa nangam. Loolu nag jarul ko ci àdduna. Kon ñu ngi am mbégte lool ci taalibe yëpp, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla képp ku fi indi xaajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Te am naa yaakaar ne Yàlla dina ko faj, ndax ñu ngi toog ak Chérif. Di dénk taalibe yëpp rek ñu def benn fatiha, 10 lixlaas ak benn, tëjee ko ñetti salaatul fatihi, ñu addee ko suñu sëriñ Cheikh Mouhamed Lamine Jim Ndiaye. Te awma sikki sàkk ne xaajo bu ci nit indi, Yàlla dina ko faj. Buñ paree ñu jox Chérif mu ñaan, incha Allah. Barakallah.
ورضي الله عن شيخ محمد اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فاحشة سترا، وعلى كل خير سبيلا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بحق اسمك يا قهار، تقهرت بالقهر، والقهر في القهر قهرك يا قهار، يا كريم، يا وهاب، يا باسط، يا فتاح، يا رزاق، يا غني، يا مغني، يا من لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Xol yi dimbale jaam ñi, yàlla na leen teg ci yoonu njëriñ. Yaa Rab, yaa Rab, fu waay manta ne ak noo fa manta nekkee te neexal lislaam, neexal ummatu Muhammad, yéene la dimbale la. Taalibi Yàlla dooleel leen, dimbale leen.